Asalaamaaleykum mbokk yi, tey suñu première émission Confidence sur Tic Galsen TV. Tey am nañ kenn ki nga xam ne que soxna la, mu ngi jugee tey, mu ngi tudd Mariama. Mariama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mariama, foo jógee?
Man Tambacounda laa jóge.
Tamba ñëw Dakar.
Waaw.
Kañ nga ñëw Dakar?
Def naa fi presque un an et demi.
Un an et demi.
Waaw.
Lan nga wut si Dakar?
Man dama bàyyi sama yaay ak sama papa dëkk ba. Ñëw fii pour liggéey, waaye Dakar metti na trop te xale yu góor yi jàppale tuñu kenn. Samay waajur nag liggéey laa leen tàggu. Waaye defuma fi liggéey, damay jaay sama bopp.
Da ngay jaay sa bopp. Liggéey nga tàgg woon ba ngay jógee Tamba?
Waaw.
Attends.
Te yéen a liggéey laa amoon, waaye dama ñëw gis Dakar nu mu mel. Ma dem ba dugg ci métier boobu.
Commencé jaay sa bopp.
Waaw.
Ba nga ñëwee quelques mois après, wutoon nga liggéey, amoon liggéey wala commencé woon nga liggéey?
Non, dama ut liggéey, mais ñu si ëpp ay góor, courtier yi, ñii dañu lay chantage. Lu ne nga koy gis. Ma dem ba ci biir mu metti. Moo ma dugal ci loolu.
Moo la dugal si lii.
Waaw.
Ok, exactement kañ nga commencé jaay sa bopp?
Bi ma ñëwee Dakar, def naa fi presque 4 mois.
4 mois.
4 mois di ut liggéey, aw maag yooyu. Ma am ay xarit yu jigéen fii fi koñ bi ma dëkk. Après ñoom ñoo ma intégré si loolu.
Léegi da nga jël appartement wala da nga nekk si da nga loué fenn?
Non, actuellement dañoo nekk en colocation.
En colocation ngeen nekk.
Waaw.
Léegi mën nañ xam jaay sa bopp nan lay demee? Par jour la wala gars yi dañ lay jël di la yóbbu? Mën nga expliquer, nga xaw a yaatal ñu foofu tuuti.
Non, ça dépend, annonce la ñuy def. Bu ñu defee annonce, def suñu numéro. Bu ñu soxla woon, ñu wax, ñu waxaale, ñu juboowee ñu dem.
Ban prix moo gën a yomb si jaay sa bopp?
10 000.
10 000 francs, ñaata ku la, benn ku wala?
Waa, benn.
Tey jii nii ñi nga xam ne que dañuy bëgg du passe temps wala du fanaanoo, ñoom ñaata la ñuy fay?
Mën nañoo fay ba 50 000 jëm kaw.
Ba 50 000 jëm kaw. Ok, léegi kon mën nañu xam ñaata ngay am par jour su bu dee yaa ngi continuer jaay sa bopp?
Par jour, des fois mën nga am 30 000.
30 000.
Des fois nga am 10 000, des fois doo am dara.
Des fois doo am dara, d'accord. Mais est-ce que xam nga lan mooy risque si risque yi nga nekk, risque yoo xam ne ni que comme jigéen buy jaay boppam?
Waaw, xam nañ ko.
Xam nga parfois mën nga jël benn client te dëgg yow pare menace du la fay. Mos na la arrivé?
Waaw, mos na ma arrivé au début. Mais boo demee ba ci biir da ngay comprendre. Maanaam nit ki du la laal tànk joxu la sa xaalis. Noonu lay demee.
Ok, Mariama, yow bëgg nga continuer liggéey bii nii?
Déedéet, bëgguma ko. Bëgg naa ko bàyyi, su ma sañoon bàyyi ko, parce que du lu baax te taamuñ ko ci doomu nit ku baax, waaye ñàkk pexe rek ak fii réew mi toll, foo tourné gis fa ay chantage, chantage, doo xam nooy def.
Mariama, dégg nga ne Sénégal feebar bi ñu naan sida am na fi, bëri na fi trop.
Waa, yëg nañ ko.
Say client nan ngeen di def?
Ah, xanaa préservatif lay utiliser.
Ah, da ngeen di protéger wu.
Waaw, man boog xaw ma ñeneen.
Yow Mais yow mosoo nangu ñu lii la sans préservatif?
Déedéet, duma ko nangu.
Doo ko nangu. Ok, léegi Mariama, tey est-ce que am nga projet boo xam ne ni que temps nga soxla ñu jàppale la, nga ne lii su ma ko amee kat, Lii may def dinaa ko bàyyi.
Bon, man nag dama teel a bàyyi jàng. Dama teel a bàyyi jàng dëkk ba te awma benn diplôme nii may waxee nii. Leen daal xam naa ni mën naa ko def mooy commerce.
Commerce.
Commerce am naa ci expérience parce que daan naa jaayal sama yaay bu nekkee dëkk ba. Donc ku ma mën a jàppale ma def commerce aussi bëgg naa. Ku ma mën a utal liggéey bu baax tamit bëgg naa.
Ñaata exactement nga bëgg comme budget bi nga xam ne que mën nga fa démarrer pour?
Bu fekkee commerce bi vente en ligne lay nekk, début bi mën nañ soxla 500 000.
500 000.
Waaw, pour jënd marchandise yi, appareil yi ngay soxla pour say live ak yooyu.
Mais ba nga dalee jaay sa bopp ba léegi, ñaata nga dajale?
Bon, dajalewu ma dara nag parce que lu ma am dama koy yónnee sama yaay. Su ma dajalee itam, waa dëkk ba duñ ma ci bàyyi ndax dañ lay jàmbat chaque jour, di la laaj xaalis, di la laaj xaalis.
Say waajur xam nañ ne li nga nekkee Dakar wala xamuñu ko?
Déedéet, xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Non.
Say mbokk, say xarit, kenn xamul?
Kenn xamul ndax Dakar fii ñi ma fa xam daanaka samay mbokk yi fi nekk ci banlieue bi lañ nekk, xamuñu ma.
Ok, kon daal léegi suñu la joxee somme boobu noonu, lii ngay def nga xam ne mooy da ngay jaay sa bopp di cagatu, di nga ko bàyyi?
Waaw, dinaa ko bàyyi.
Mais lan moo ñuy prouver naka yow lii kat suñu la ko joxee di nga ko bàyyi? Parce que mën nañ la jox loolu noonu nga lekk ko ba pare dem delluwaat si.
En tout cas daal man bëgg naa ko bàyyi parce que jigéen laa, mel naa li ma war a mel te xam naa ne dara jomb ma, waaye situation mooy dugal nit ci lu nekk.
Est-ce que xam nga ni di nga war nga am borom kër? yor Njaboot, yore kër.
Xam naa ko.
Loolu mu ngi sa xel?
Mu ngi sama xel bu baax. Léeg-léeg guddi da ngay tëdd doo mën a nelaw ndax xalaat yu metti.
Yaa ngi julli?
De temps en temps rek.
Xam nga lu Yàlla wax si jaaloo?
Waa, suñu jàng nag soriwul, waaye xam nañ ni bàkkaar la bu rëy, baaxul.
Jàngoo alxuraan?
Noonu tuuti rek.
Fan nga yam?
Man jàngu gumba laa doon jàng bi ma nekkee xale. Maanaam doo mën a liir waaye di nga mën a jàng ba mokkal saar yi.
Jàng ba mokkal saar yi.
Waaw.
D'accord. En tout cas suñu boroom de sib na kuy njaaloo, bàkkaar bu mag a mag la. Mosoo sëy?
Déedéet, mosuma sëy.
Tey jii nii soo gisoon jëkkër, est-ce que pare nga?
Su ma gisee koo xam ne ku baax la, am yërmande si jigéen, respecté jigéen kay, damay dem.
Dangay dem. Donc tey lan ngay xaar ci Sénégalais yi nga xam ne ni que dinañ lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ndax Mariama moom pare na pour bàyyi, bëgg nañu ko jàppale te dëggu na si?
Waa, dëgg la. Soo gisee sax lu tax ma ñëw fii wax, sawaruma si ay ñaan. Loolu bokk na si li ma dugal si métier bi. Sawaruma si ay ñaan, mais tey bii dama jël intention wu bàyyi ko, génn si, parce que dem naa def dépistage sida, mu négatif, ak hépatite B, te gis naa ñu ngi koy coow temps yi te tiital na ma lool.
Daf ko testé?
Def naa test yi, waa, mais négatif.
Négatif na quoi.
Waaw.
Ok.
Loolu bokk na ci li ma tiital pour ma bàyyi, te maa ngi tàllal loxo ñëpp, ku ma si mën a jàppale nga jàppale ma si, te Yàlla rek tax ma bàyyi métier bi ma nekk.
Jàppale la ci li nga wax ak li ngay traversé nii. Mës nga toog benn jour añoo, lekkoo, naanoo?
Waaw, léeg-léeg day am yenn saa yi nga toog weer dee doo sax am looy fay sa location. Yooyu noonu yëpp day am.
Lan nga dund lu gën a métti fii ba nga ñëwee Ndakaaru?
Li ma dund fii lu gën a metti bokk na ci tumuranke rek. Amoo fi waajur, amoo fi kenn, nga nekk yow dong, amoo kenn ku la jàppale. Xale góor yi ñoo fi sës te dañu lay chantage. Loolu bokk na ci li ma gën a metti te bokk na ci li ma dugal ci lii tamit.
Mariama, jërëjëf, kontaan nañ trop. Da fekk nga ñëw wax sa problème. Looy fooy daanale, fooy tëjee?
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp ku ma mën a jàppale rek nga jàppale ma te Yàlla tax.
Jërëjëf.